صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab ñeenteel bi ci xëtum 320. Bu nu fàttalikoo bandum ñetteel bi fi mu jeexe woon, muy xaddis bi yonent alayhi salaatu wasalaam di wax ne ku gis ci yéen lu ñu sib na ko jéem a soppi kem kartanam, mu soppee ko digle aw yiw ak tere lu ñu sib ci kem na ko sariatu sàkkoo digle ko ko, ba jullit ñi mucc ci làmmiñam ak ab loxoom, moom it mu mucc ci seeni toppante ya nga xam ne ñoom ña nga ca. Naka moom Yàlla tudd na ak sellam, deful seenu wattu ak seenu sàmm ku dul moom. Moom rekk am sañ-sañu wuta xam seen mbir, ndax nee na man maa ngi ànd ak yéen di leen fuglu, te muy sori àdduna rotal ko ci bëtam bil marrati, te bu mu fàtte ab cëram ci àdduna, ndax àdduna mooy waruwaayu alaaxirati, ci moom ngay jaare ba alaaxira. Kay séddale lii lépp di ko joxe mooy sariya. Taxaw ci sariya jëfe ko moo lay may yii yépp. Kenn du mën a taxaw dëgg-dëgg ànd ak yii ci xaqiiqa lu may ku maandu ku sàmm. Lay maanaam wax jii def na yii ma wax ci melo yu baax kenn du ko mën a am ci dëgg-dëgg lu may ku maandu ku sàmm. Ku maandu koo kii nay kuy fuglenteeg ak bakkanam, di kuy xisaab fu mu mën a toll bakkanam, ci la ñuy wax naqiir ci tuuti ak la ñuy wax xitmiir ci tuuti, bañ a xeebal dara bakkanam. Nekk na ci hadiis ne lu dagan lu bir la, lu xaraam lu bir la, ak ay bir yu nekk seen diggante yu lënt, la ca gën mooy wattandiku. Dana dëggu nag naka yett yi maqaama du mën a mat ndara ci ñoom, muy maandu ak fugloonteeg sa bakkan ak xisaabanteeg sa bakkan. Su ñu amee ñoom ñett la tuub di soog a dëggu, ndax mooy tuub gu mat sëkk gu sell, ndax sarti tuub mooy buddiku ca la nga doon def ci lu bon ak rëccu ak dellu ci lu ñu gërëm. Léegi nag feeñ na ba nga xamee ne maqaamam tuub du mën a mat sëkk ndare mu ànd ak matuk muñ ci xeetam yépp. Mooy dangay sax ci li Yàlla digle, mooy nga téye say cër ci li Yàlla digle, ak nga xisaab sa bakkan ci gépp gàttañlu goo gàttañlu ci jëf lu baax ak fugloog sa xol ba xalaat yu bon bañ ca dugg, sa xalaat yépp nekk ci sa boroom, ak nga sàmm wanteeg sa waxtu bu ko sànk ci lu amul njariñ loo xam ne du la jariñ ëllëg dara, dara bañ a sànk say waxtu, ndax nitug Yàlla boroom tasawuf doomi waxtoom la, boroom tasawuf amul lu dul waxtoom, bon nag bu mu ko sàggane ci lu amul njariñ. Lii mooy melow ragal Yàlla. Bu saxee ci yi ma wax mooy mujj di maqaamam ragal Yàlla, te muccit ci balaa yi ak musiba yi, ci ñàkk a jeng jëm ci bindeef yi, ci néggandiku wuññiku gu jóge ci Yàlla fu mu toll. Bu ko tiis dalee day yaakaar ne Yàlla dana ko dindi rekk. Loolu mooy melow yaakaar. Bu ca saxee fu mu toll di yaakaar wuññik Yàlla, bañ a yaakaar kenn, loolu mooy maqaama yaakaar. Lii mooy melow ragal Yàlla. Bu saxee ci yi ma wax mooy mujj di maqaamaam ragal Yàlla, te mu muccit ci balaa yi ak musiba yi, ci ñàkk a jeng jëm ci bindeef yi, ci néggandiku wuññiku gu jóge ci Yàlla fu mu toll. Bu ko tiis dalee day yaakaar ne Yàlla dana ko dindi rekk. Loolu mooy melow yaakaar. Bu ca saxee fu mu toll di yaakaar wuññik Yàlla, bañ a yaakaar kenn, loolu mooy maqaama yaakaar ak muñ ci lépp loo xam ne mooy waral ak wàññiku, niki lépp lu du lig ci loo xam ne lu dolliku ci loo xam ne boo ko amul du la wàññi dara, du la lor ci yu neex yi ñuy lekk, nga xam ne ku lekkul lu neexit du la lor, ak yu neex yi ñuy naan nga xam ne ku ko naanul it du la lor, ak jigéen yu rafet yi nga xam ne ku dencul jigéen ju rafet it du la lor, ak sopp daraja ak xër lool ci sàkku alal ak lu ñaaw lu ne mu jaral la ko, bëgg feeñ ak rëy ak yu mel nii ci yi nga xam ne dana soxlaal jaamukatub Yàlla walif dox jëm ci Yàlla, ak way alek yi nga xam ne danañu alak ab murit. Li mu wax mooy jëmmi dëddu àddina Téye bakkanam bañ ko bàyyi lu ko neex mu def, ak dëggal bakkanam ak dëkkal bakkanam ci yii ma wax ba bakkanam sax ci bañati koo génn, mooy maqaamam muñ mboole seen. Mbir yu wuute yi war na ab murit buy sàkku Yàlla ci mu dog yoon yu wuute yi te sori jëm ci Yàlla ya di way biiru ngir ak dirikoom ci kaw yoon yi ma wax wu ci nekk. Balaa murit baa àgg ci Yàlla dana fa dox, ndax ku amul ak muñ tànkam du dëgg ci menn maqaama, ku saxul ci menn maqaama am mbir am xaal du ko jàppandi, ndax taxawul fenn, ndax bir yi dafay dikk ak a dem ci borom maqaama yi ngir yéegal seeni yitte jëm ci kaw topp la gën a kowe. Maqaama yooya nag bérébu néggandiku ak wuññi ak feeñal ak ñàkk ak feeñal ak toroxlu jëm ci Yàlla may borom tedd nga ba jekkandikoo ca maqaamam sabru ba bakkanam tàmm ko, maqaamam ridaa di dikk ci moom ak di dellu ba bakkanam sax ca ba miin ko. Bakkan du sax dàkk ci lëf li fekk nekku ca ba gërëm ko. Bakkan boobi miin ba sax ca la mu miin mooy bakkan ba ñu tudde aji gërëm. Yàlla nee na: yaa ayatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan. Saxoo gërëm Yàlla mooy maqaamaam, mooy meññetam tuub gu sell ak matuk tuub. Gërëm njaam ga, gërëm Yàlla ci la mu la def nga def jaam, mooy taxawal tuub gu sell ga, mooy yemale kenoom ya, mooy soppi xiiwalug Yàlla gi nga xam ne amal gi la Yàlla amal moo ci jëkk. Gëm Yàlla topp ca, topp mbooleem xiiwal yi, mu di ko soppi ci topp aji xiiwle ja. Loolu mooy melow sant Yàlla, sàkk ko saxoo moom sant Yàlla góog yi ca la koy jàppandee. Su saxoo sant ba sant Yàlla jàppandi ko lool, day mujj di maqaama, te loolu maqaama la mu kowe. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu ko ne yaa ngi bëgg rëy sa bopp ci jaamu Yàlla te Yàlla jéggal na la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, mu ne leen: ndax duma nekk jaam bu bari sant Yàlla? Kii la defal lii kay war foo toll di ko sant. Ab jaam nag ak taqoom ci coonay sant du wér ci moom lu may mu xam dëgg-dëgg ka ko defal xiiwalam góog yi muy Yàlla, muy xiiwle ak jublu ci léppam ak wan gannaaw lu dul Yàlla, dëddu ko. Loolu mooy dëddu. Loolu nag du ko jàppandi lu may mu dëggal ak wéeru ci Yàlla ak rotal lu dul Yàlla ci bëtam, bañ koo xool. Loolu nag mooy wàkkirlu ci Yàlla. Kenn du mos dëgg-dëgg neexiti jaamu Yàlla te muy bége ci ngëneelal Yàlla, muy xiwlu ci aada yu yiw yi mu di ca bége, lu may ku dëggal maqaama mi muy maqaamam tawakkulu. Moom mi maqaama nag mooy meññ mbirum sopp Yàlla, mu wotti ak ragalam ak muñam ak cant ak dëddoom, di ku jeex ci Yàlla ba dootu gis dara ci àdduna gi mu dëddoo, du gis dara lu dul boroomam, ak muñam dig sant dolli ca la mu doon muñ bu jëkk. Ngërëmam mujj dig wettalikoo Yàlla, ak tuubam dig ragal Yàlla ak màggal Yàlla ngir tëyug boroomam, ngir tëyug boroom tedd nga ja muy Yàlla, ak wàkkiirloom ci Yàlla dig sax akuk tàmm, di ko mën a bàyyi boppam ak boroomam. Ay noom mujj dig jaamu Yàlla ngir lim jeex ci Yàlla ak desam ci Yàlla. Mu nekk nag ku yeyoo sopp Yàlla, sopp gu mat sëkk, sopp gu jagoo cofeelu boppam ga muy doxale digganteem ak ab jaamam tabaraka wa taala. Yàlla mu kawe mi daldi méngoo mbiram ci ndigal ak ci tere, ak ci jëf dara ak ci bàyyi dara. Yàlla moo koy méngoo, di ko digal, di ko tere, di ko jàpp loola muy jàpp, di ko bàyyi loola muy bàyyi, muy dab la muy dab ci Yàlla, ànd ak Yàlla, du teqalikoog Yàlla, muy waayi Yàlla rekk, di jëf ci Yàlla, di koo xam ne xamul lu dul Yàlla, du gis daray boppam, waxatuma la ak keneen. Ci loolu la ko Yàllay tagge, di wax ci moom lu rafet ci loo xam ne taggu jëfam la. Yàlla di ko yenkawal, di ko xamal xeeti tagg di ay cant yu jëm ci Yàlla mu kowe mi ci jamonoom yépp. Mu mujj diw ñamam te dig naanam, mu dig taxawamit mooy la koy taxa taxaw, ni ko yonent birale woon sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci hadiis: Yàlla dana ma leel, mooy dana ma jox lekk, te dina ma nàndal may naan. Ala ilallahi tasirul umur. Noo ngi toll ci xëtum 329. Li tax ma bind lii, bi nga xamee ne kenn mënula saraa mbiri sëriñ bi lu may tudd maqaama yaqin ya yi nga xam ne juróom-ñeent lañu ak mbiri maqaama yooyee, ndax sëriñ bi dundul lu may ci kaw maqaama yooyee, dundam gépp ci la ko nekk, mësu koo génn Jëfulit lu may moom, moom rekk la daan jëf. Ba loola amee nag moo tax ma saraa li ma bind ci moom ci biir maqaama yooyee. Gannaaw ak lalal gu néew mooy danaa ko jàpp ndalal bala nga ci dugg. Li ma lay lalal mooy maqaama yooyu ma wax ak mbir yooyee ma waxoon ni ko nit ñu baax ña defe woon juboo ca loolee woon. Tànn naa toftaleeg sëriñ bu tudd Abo Taalibinil Makki yi dëkkoon Màkka ca téeréem ba mu tudde Dundub Xol, ngir téeréem ba mooy ndey fànnuk tasawuf, ak itam moom lañu jëkk a birale tasawuf biral gu jot sëkk. Ma wax man Sëriñ Basiiru Mbàkke ne nekkoon na moom sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ci njaalbéenug sosoom ba muy gone xamagul dara, di ku Yàlla bind moom ma ko amal, muy ko sopp Yàlla di ko bëgg Yàlla ma ko bind, ngir li mu xellu ci waxtaanu gaa yu baax ya la mu daan dégg ci seeni waxtaan moo ko taxoon a teel a sopp Yàlla. Na nga xame ne ci loolu lii ma lay bëgg a wax, naka sëriñ bi daan na teg boppam jaamu Yàlla, di taxaw guddi te Yàlla togg ko ak jaamu ngir la muy gone. Ba mu déggee sëriñ bi nu jur muy Maam Moor Anta Sali di wax naan bokkoon na ci baaxub gaa yu baax yi taxaw guddi, ba mu ko déggee muy def bu nit ñi nelawee mu génn taxaw ba bët set, te booba xamagul sax lu muy jàng dalagul, xamagul ne lañu ca jublu mooy julli ngir ak ndaweem. Cofeel gi mu am ngir jokkoog Yàlla may soppe ba nekk na ci moom, te mu xellu ci betteel ci lu amul ak waaj, muy sopp di xemmem lépp lu koy tax a jege Yàlla, muy ragal lépp lu koy tax a sori Yàlla, te mu yewwu ne naka moy day soril nit Yàlla, ay topp day tax a jege Yàlla, barkeel na te kowe moom Yàlla. Mu daldi dëddu moom sëriñ bi mooy Yàlla, jublu topp Yàlla. Ca njaal beenug mbirum dëddu gi mu dëddu lu dul Yàlla mooy njaal beenug tuubam gile. Jublu gi mu jublu Yàlla mooy la wubbi ak jubam xocc. Imaam Xasaali wax na ca téeréem ba tudd Ihyaawu Uloomi Diin, mu ne xamal ne tuub lu ñu xalam la, mu jóge ci maanaamu nosu te booloo ci yetti mbir yu toftaloo, muy xam-xam ak mbir, xaal ak jëf. Mu dellu wax ca gannaaw ay wax ne xam-xam mooy la jëkk, moom mooy tàmbalikaayu yiw yépp. Li mu jublu ci xam-xam yi ma wax mooy gëm Yàlla akuk wóolu gi mu wax mooy nga dëggal ne ay bàkkaar tooke la ñuy alake. Wóolu gi mu wax nag ak xalam la ak xalaat ci feddali ak gëm ak dàquk sikk ci moom dafay not sab xol ba tey moom yaqiin ba wër ko ba dara du ca des, ba mujj leeru gëm Yàlla gii di jeqi waxtu wu fenkee ba leer sawaraw mitiitlu ab xolam di mitiitlu ba muy gis fa muy gis ci fenkuk leeru gëm Yàlla, naka moom mujj na di ku ñu yiir diggam ak ab soppeem, ni koo xam ne dafa ne ci lëndëm, leeru jant bi jolli ci moom ci sababus wurig niir wa wala dindiku kiiraay ba mu gis ka mu soppoon te fekk jige woon naa alku. Sawaraw cofeel daldi tàkk ci biir xolam ba sawara woowee di bëmaxu ngir namm buur jëm ci dabaatal la ko faatoon ci sababus xam ga li mu xam ak réccu gi mu réccu la mu defoon ak jublu gi nga xam ne dafa aju ci bàyyi la mu doon def te neexul Yàlla, mu bàyyi ko léegi ci saasi ak ci li jublu si ak mu dabaatal la wéyoon. Muy yetti maanaa yu ñu toftale ci amuk tuub. Dinañu boyal turu tuub ci mbooleem yi yett ma wax, bu ca dara manqué du doon tuub gu mat sëkk. Gis nga ne sunu sëriñ bi radiyallahu anhu juddu na rekk dib jullit, Yàlla rekk moo ko bind muy jullit. Nekkoon na njaal benni tegtale gëm Yàllaam nga, soppam nga ñoñ yiw ya muy gaa yu baax ya, ak la mu daan sàkku seeni jëf ñoom nit ñu baax ñooñee. Te booba ma nga ca fukki atam yu jëkk, dara tegoogu ca ci dundam ga. Yàlla dafa def loola muy jukko ju nekk ci moom, te booba sax am xelam matagul. Bam xelam matee ci kaw loolu mu nekk di kuy sawar ci lépp loo xam ne jëm na ci yiw, loolee it di feeñ ci moom, muy bëggam lu baax ci la mu doon taqoog jataayu baayam ba nga xam ne moo doon barabub xamle ga ak jàngu ba, ak la mu doon nëbu bañ a àndandoog maas ga ca gone ya ak fere ya ña doon ay moroomam, ba mu doon ak looy looy ba jigee mata samp kër, te booba wattu na Alxuraan. Topp mu dogu jëm ci xam-xam ak ñoñ xam-xam, sori ak maasam, beru leen, du ànd ak ñoom. Luy màndargam loolu, saxoo ak wéetam ci bépp wàccuwaay boo xam ne masan nañu ko wàcc, wala dëkkuwaay boo xam ne saxoon nañu fa ci barab bu mu jagoo moom rekk, ngir soxlawoo jàng ak wéet moom rekk, du jaxasoog mbooloo ya ak sori fa ak fontu aku xereñeem xereñe gu tar. Lépp lu mu jàng Akuk baaganteem di dem ca woroom xam-xam yi ak jataayi sëriñ si, ba naka moom ca seen barab ba ca Poroxaan ci dëkki Saalum, Maam Mor Anta Sali Mbàkke masan na faa dëkk ci fani Maba Jaxu, ànd ak lu bari ci kilifa yi, te sunu sëriñ booba amagul 20 at yu mat ci dundam. Wutoon na garab di wéet moom rekk fa ron garab ga, yor àlluwaam ba xameef ko fa garab ga. Garab ga ba tey ma nga fa taxaw, gu ñu xam la. Ba mu amee 20 at, te booba am na cër bu rëy ci la gën a bari ci fànn yi, la yeesal tuubam ga ngir la fenk ci moom ci leeru xam-xam, wari àdduna wuññiku ci moom ba mu gis ko, ak yérey àddina Yàlla wan ko yépp ba mu gis ko, mu dëddu àddina te sawaraw metit loom ak réccoom tàkk na ca la nga xam ne woddoo woon na ko ci kersa, ci feeñal ak dogoog moom àddina ak képp ku koo xam ne woddoo woon na ko moom àddina. Loolee moo doon njaal beenu tuubam te dib cëram ci réccu ga ak buddiku ga ca la mu doon def. Cëy joojee daraja ju màgg bokk ca darajay way tuub ya, tuubu ku xam Yàlla, mu tuub ca la mu gàttañ lu woon ci topp Yàlla ak sàggan ci bépp xef ak xippi ak bépp diggante noo ak noo la mu ca sàgganoon, mu tuub ko, mu daldi temm ca kaw yoon wa, mu daldi tuub jëm ci Yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ, tuub gu sell gu dëggu, mu daldi biral la nga xam ne làqu woon na ci dënnam. Loolee fa muy birale taalibeem ba nga xam ne ñoo xaw a tolloo ay at, tudd Masamba Jóob, mu ne ko lay dëgg-dëgg faaw ma tàggoog sama baay, ndeem teqali ko wul ak àtte yi muy àtte ak jataayi buur yi, di fa muy teete lépp loo xam ne jëm na ci buur yi wala mu jóge ci buur yi. Ba Lat Joor ma doon dameel wax bés, te booba baayam da ko yónni ci Lat Joor ngir ay yëf, ba mu leen jotalee lañu ko yónni, te booba ma nga taxaw fa seen kanam, yuural kanamam di xool ca suuf, mu beru ci wàll gu wéet ci kem la muy néggandiku tont. Lat Joor ne naka gone gii da ngeen ko gis ëllëg muy doj wu dëgër ci yoonu notug buur yi, wante nun daanu ko bàyyi fële, dunu loru ci moom. Ak fa nga xam ne moom sëriñ bi day jubbantil boroom xam-xam yu mag ya, yay woyofal bir ya ay juum-juumi kàddu te du ca ragal dara. Man Sëriñ Basiiru, sëriñ bi nettali na ma benn bés ne taxaw na ci néewub ku ñuy wax Muhammad ibni Faati ak Aliloo, ñoom ñaar ña nga bokkan ca waa Njàmbur ci néegi buur ya ak néegi xam-xam ya. Buur ba rey leen, muy Lat Joor, gannaaw ba mu leen téye ngir rey leen, ba na mu leen reye ngir naqar wu mu amoon ci boppam wu doxoon seen diggante, ba daanaka ba mu leen di rey teyatu ko. Sunu sëriñ nee na, yal na ko Yàlla gërëm, ba mu taxawee fa ñoom ñu sànni leen ñoom ñaar ca suufu garab ñu dee, booba laa sànni la ma dese woon ci àdduna. Ma wax ne ma laaj man Sëriñ Basiiru ne ndax àdduna mos naa nekk ci xolam moom sëriñ bi, su amee it xamuñu ko, kenn jotul wuñu ko it. Waaye tuub daal lu war la ci jullit bu ne ci lu sax ak wépp melo. Imaam Xasaaliyu wax na ca téeréem ba tudd Ihyaawu Uloomi Diin ne ndaal biralu warug tuub ci sax ak ci wépp melo mooy naka mépp mbindeef du wéet ci mooy Yàlla, faw muy mooy Yàlla, ndax du ñàkk mooy Yàlla ciy cëram. Su wéetee ci yenn bir yi ci ñàkk mooy Yàlla ciy cëram, du wéet ci yittewoo bàkkaar ya ci xolam. Su wéetee ci yenn bir yi ci ñàkk yittewoo ci def bàkkaar ya, du wéet ci jax-jaxali saytaane muy indi xalaat yoo xam ne daf lay fàtteloo Yàlla. Bu wéetee ci lii, du wéet ci sàggan akuk gàttañlu ci xam àq Yàlla ak i meloom ak jëfam moom Yàlla. Te lépp ci loolu ak wàññiku la ci diggam ak boroomam, ndax lii am na ay sabab, te bàyyi sabab yooyee koy joxe ngir soxlawoo ay safaanam. Loolu ak dellu la ci yoon jëm ci weneen yoon. La mu namm ci tuub ba tey mooy dellu. Àqi doomu aadama nag mënula wéet ci wàññiku gii. Kuy doomi aadama du mën a mucc ci yii ma wax yépp, faw nga am ca loo àndal. Dañuy rawante nag ca kemba, dañu cay ëpplante, wante cosaan la kenn mënu caa mucc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dana muur sama xol ba ma jéggulu Yàlla ci bëccëg bu ne ak guddi 70 yoon. Loolu moo tax Yàlla terale ko waxam jamu ne li yaxfira laka laahu ma taqaddama min sanbika wa ma taaqara wa yutimma nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Rotal ga mu rotal àddina ba mu gisee ñaar ñooñee ñu rey moom sëriñ bi, tegtal bu rëy la ci yéeg bu rëy ci maqaamaam ya. Maqaama ya nag mooy tuub gu sell, dellu ci Yàlla, wàllif jeng jëm ci bindeef yi, akuk dogu jëm ci Yàlla. Noo ngi toll ci xëtum 344.
Aboo Taalibil Makkiyu wax na ca téeréem ba tudd Xóot ci firi tuub gu sell, mu ne baatub nasoo xam bii nee na jóge na ci nosxu gi firi ak sellal. Dikk na tolloog màndaxam faxoolu ngir jotal ci sell. Jàngeef na nusoo xan bi dàmmi ci lëmug mask ak nuun nga mu tolloog masdaram nasaxtu lahoo nusxan, laa biire naa ko ak laa biire. Nusoo xan lay maanaam mooy sellal ngir jëmmi Yàlla mu kowe mi. Am na ñu ne ak xaroom mooy nisaahun, moo di wàcc gu ànd ak gu ànd moom rekk, ajuwul ci dara, dara it ajuwul ci moom. Tuub gu sell mooy jub xocc ci jaamu Yàlla ci lu dul ak juuy jëm ci mooy Yàlla, naka kund di jiwye ak a tuuñam loo. Bu mu waxtaan ak bakkanam mukk jëm ci dellu ci mooy Yàlla bu ko mënatee, ak te muy bàyyi bàkkaar ba ngir jëmmi Yàlla, naka mu daan jëfe ngir bakkanam ak bànneexam, ab xolam ak bànneexam, ñoom ñépp ñu daje ci bàyyi bàkkaar nañu ca tase woon. Bu jaam boobee fekkee Yàlla ak xol bu mucc ci ayib ak jëf ju sell ju jub xocc ci kaw sunnas yonent alayhi salaatu wassalaam, Yàlla may na ko mujj gu rafet, mu daldi bokk ci ñañuy wax inna allazina sabaqat lahum min al husna ulaika anha mubaduna yasmahuna hasisaha wa hum fi mastahata anfusuhum xaaliduna. Loolu ma la wax mooy tawbatu nasuuxu. Lii mooy jaam bu dib tuub kët buy wuta laab tey soppe ba. Lii nag ak solo la ci ka Yàlla bindaloon ak dem àjjana ca njëkk. Koo xam ne nag ak xiiwal gu jóge ca Yàlla moo ko dab, Yàlla da ko yërëm mu bàyyi di woo yu ñaaw yooyee. Kii la Yàlla jublu ca wax jamu ne inna Allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhiriina. Yonent bi nee na tuub kat mooy soppeb Yàlla, ku tuub bàkkaar moo ku ko mësula dafay yem. Noo ngi toll ci xëtum 346. Lii ma wax moo lay biral la ma la junjoon ci kaweeg maqaamam sunu sëriñ, yal na ko Yàlla gërëm, ci wax jam wax ci wax jamu ne ba mu taxawee tiim ñaar ñooñee ñu reyoon la rot la mu dese woon ci àdduna. Sëriñ bu ñuy wax sirri yu sixti yu wax na ne nekk na ci sarti tuub lay dëgg-dëgg, yell na ca kay tuub mu jëkk a sorenteeg ñoñ moy ñay def ay moy, topp mu soreeg bakkanam ba nga xam ne moom la daan moye Yàlla, bu mu ko may lu dul loo xam ne mënu la ñàkk. Bu mu topp bànneexam, na dogu it ci boppam bañ a dellu mukk ci mooy Yàlla. Ab coonoom it na ko sànni walif nit ñi, mooy na yenu moom ci boppam coonoom, bu mu ko yen kenn. Na bàyyi it lépp loo xam ne dana ko ñoddi jëme ko ci moy. Bu mu topp mukkit bànneexam, na topp ci yoonu gaa yu baax yi ña jëkkoon. Topp mu wax moom sixti yu ne gannaaw ay baat ne kenn du mën a bàyyi yu lënt yi bàyyi gu mat sëkk lu dul dafa bàyyi fuy téef yi di yi ñuy bànneexoo yi. Xool ba mu xool ñaar ñooñee ñu rey ak la ñu nekkoon ci xam-xam ak kilifteef, seen nërmeel googee dara nërmeeru leen ko lu may xëccoo ci mbirum diine ak mbirum jubal di doxalinu àddina. Mooy lu baax lañu bëggoon ba dee fekk leen ca buur ba rey leen, wante Yàlla moo xam. Moom sëriñ bi ñaar ñooñee ñu rey sànni na ko benn yoon jëme ko ci darajay bëccingal kërug war gi muy àdduna, di ko dolli ci boroomam jëm ci kërug béel ga. Li waral loolu mooy doomu aadama amaana mu dëddu àdduna, wan gannaaw jëf yu bon yi, jublu ci Yàlla boroomam ci yoonu xam-xam ak yoonu farlu. Ci misaal, bu loolu amee seytaane dugg ko ngir war ko bëgg a tàbbi ca yéene ja. Loolu lay jëkk a def. Bu yéene ja sellee mu di ko jax-jaxal, di jax-jaxal ab xolam, wala mu di ko jay, taggloo ko nit ña tagg wu rëy ba mu gis boppam ak jaamu ga mu rëy fi moom. Su ko defee bokkaale gu nëbbu dal koy dugg. Nekk na ci gis yile bir yi nga xam ne yu mën a fañloo nit la, ak mbett mi nga xam ne mu mën a indil nit aw tiis la. Ci lay seere bakkanub ku am tawfiq ci bëtub waaru. Xool boobee muy xoole ci bëtu waaru dana ko won mu gis bir ya mu nekk na mu war a nekke, ba mu yéeg moom waa joojee ci benn benn góor ña, góor ña nga xam ne faale wuñu kudul Yàlla, ña nga xam ne njistal ak bokkaale du leen dugg. Naka loolee dikki ci addis ab coonoom moom sëriñ bi akub farloom di jihaaram, yal na ko Yàlla gërëm, ak na mu daan xisaabe bakkanam ak na mu doon fugloon teeg bakkanam. Yooye ma wax bokk na ci yi gën a néew ci jamono, ni sëriñ bi radiallahu anhu ne daan na sàmm wanteeg lépp lu lënt ba lu dul lu dagan du dugg mukk ci biiram. Daan na xiif ay fan ak i guddi, Te ñam wa di jóoru fi ëttam, mu di ko séddale ñiy laaj ak ñi loru te duñu laaj. Sëriñ bi mas naa gane ji Ma Jaxate Kala, mu toggal ko aw ñam woo xam ne suukar moo koy baaxal. Ba mu déggee Xaadi di wax suukar, mu ne ko andi ko, suukar a ngi fi man. Mu ne ko kon mi ngi nii, mu junj jëme ci biiram ne ko xiif moo dàq suukar. Te moom sëriñ bi balaa masa jëfandiku dafa yegg ci dara nekkatul ci biiram. Sirri yu siqti yu wax na dëgg ca waxam jamu ne kenn du mën a dër ci bàyyi yu lënt yi lu dul nga bàyyi ay bànneexam. Tuubug sëriñ bi nag, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ci la wéyoon ci dundam na ma la ko waxe woon ca booba, te fekk loolu lépp mi ngi nekk ci gëmam ga nga xam ne bind la ci moom buy cosaan, ak na mu soppe woon Yàlla mu jiitu ma ko amaloon. Loolee ma wax mu bàyyi ko ci yëg gu nekk ci ñeewanteem ak jengam jëm ci Yàlla, jeng goo xam ne bind la Yàlla moo ko ko defal, te booba amagul pas-pas ba nga xam ne muskàllaf moo ko war a am ci yoonu tegeb Yàlla ba, te booba it boroomam gënal ko lépp ngir la mu gis xéewalug Yàlla gu jóge ci Yàlla dikk ci moom, jógewul ci jukko ju ñu dëppaleeg moom rekk, ak metit loom la wéyoon ci moom ci loo xam ne du jaamu Yàlla gu sell goo xam ne yéene nekk na ca, naka ñu ko sàkkoo ci nit ak jinne. Lii mooy la saxal njàqareem te baril ak réccoom ak yokkatam. Wax ji li muy bari bari te jaxasoo mooy sëriñ bi li muy tuub mooy jëfam ya nga xam ne daana ko jëf ba muy gone gu ndaw gu nga xam ne Yàlla togg gu ko jëf. Bëgg Yàlla rekk moo tax mu daan ko jëf, ak la mu gis xéewalug Yàlla ci moom moo taxoon mu di ko jëf, te jëf joojee àndul ak yéene, te yéene nag lu ñu sàkku la ci jëfi nit ak jëfi jinne, ndax lu yéene àndul du mat. Mu ne lii rekk laay rëccu, moo taxit ma jàq, waaye tooñaange gu mu def wala bàkkaar boo xam ne mës na koo jëf, kenn mësu koo gis, muy ku ko jige wala ku ko sori. Lii nag mi ngi amee ci atam yu jëkk yu ñu ko toggee jëf. Seetal tegtali loolee ca woyam wa mu tudde mu layin suddóori, mu woy ca téereb xasaali yi ba ñuy wax Bidaayatul Hidaayati, ak geneen xasida goo xam ne ca la jëkk a birale càkku téefam ak fam sànni lépp ab gisam ak lay xemmem téefam mu di ko wut, mooy ak jottalikoom ci Yàlla, ci sangu bindeef yi alayhi salaatu wasalaam, ak ca yonnen ya ak malaaka ya ak ca kilifa ya ñuy roy ci sariya ca seen tur ñoom ñépp. Ndax mas ngaa gis ci ñay soog a tàmbali koo xam ne yitteem toll na nii ci kowe ba muy jàpp ci gaañ yi ak ña leen féete suuf ci turu wàlliyu yi ak turu sëriñ su mag si? Mësulaa gis kenn kuy soog a tàmbali yoonu wilaaya koo xam ne am xelam dem na ci lii. Wante sëriñ bi moom Yàlla da koo ñoddi mu dox ci leeru Muhammadu, mu taxañ soriwaayu dox ba, gàttal diggante yi taxawaay ya, jigéel yéeguwaay ya, taxañ ko. Li tax Yàlla def loolu yi nag mooy ngir sëriñ bi am lu wér ci boroomam. Ku ko gis xam ne kii Yàlla moo ko woo ci boppam, doxalewu ko fa moroomam ya daa sàkku Yàlla dox. Lii muy seere si ko topp jóge ci moom Yàlla, topp mu jéggi daldi yooru jëm ci Yàlla, jëm ci njaalbeenug dëggub ku sóobu ci yoonu Yàlla. Noonu mooy njaalbeenug sóoboom, ku tàmbalee fa ñu war a yem du neex a xam fa muy àkke ji. Danga ko gis muy nos di woy ci càllal ak xaadir, di wëndeelu ci sëriñ sa ngir mu jàpp ci ñoom, am ci seen barke. Moo xam sëriñ boobee wirdu saasa liyu la yor wala mu yor wirdu tiijaan, du dara lu dul ngir xereñ ak sunu boroom, ngir mu mottali darajaay sëriñ soosee ak jottali ak xiiwalam ci ñoom, muy xeñtu seeni jeexiit ngir yeyoo seeni may ak sunna wu ci sunnas Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yonneen ya. Yàlla ne ulaika allazina hadallahu fa bi hudahu muqtadih. Sëriñ bi nag radiallahu anhu dundal na yoonu sëriñ sépp ngir li mu dundal tasawuf akuk sóobu ci yoonu Yàlla. Mu taalif Masaalikil Jinaan, fasale ko dolli ak bànqaas ci xam-xami tasawuf ak laaye biir yoo xam ne da koo jóor fasale wu ko, ak yoo xam ne da koo fasale. Dees na ca xame ne sëriñ bi wane na xaatimata tasawufi ne moom la way ngir teral ka ko taalif ku tedd kookee, waaye la mu ca indi moo ëpp fuuf la ca wesar wa, ful na ko, waaye teggiin ya tax na taqale wu ko ca xaatimata tasawufi. Bu ko beraate woon kon turu xaatimata tasawufi du dëggu ci moom. Sew-sew yi mu def ci lii muy suturaal borom téere ba, ba soppiwul turu téere ba, Xàjjalewul lépp loo xam ne def na ko ca wird ya ak jiital ya muy jiital nit ña. Lépp lu mu def ca loolu, xamal ne ay teggiin moo tax mu def ko, waaye la mu ca def moom ci boppam moo ëpp fuuf lañu ca def ñoom waroom cosaan ya. Maa ngi lay digal nga seeti woyam yu jëkk ya, niki Masaalikil Jinaani ak Maxaalixin Niiraani ak Mawaahibul Qudduusi ak Jawharu Nafiisi. Da nga gis bon na muy bëtt ci biir cosaan la, ci loo xam ne ak yëgam gu dër gu am doole ak tabam gu yul gu bëbb gu jóge ci dunduk xolam moo ko ca indi, muy dëdduloo nit ñi àddina ak di leen xemmem loo Yàlla ak àllaaxira ak yamuy wasaare ci njariñ ak bennati baat yu am njariñ ci loo xam ne nekkul ca cosaan la, te muy jubal jëm ci loolu, ci loo xam ne dana dimbali jaamukatub Yàlla bu sóobu ci yoonu Yàlla, te muy ñoddi ba tey aji bëgg Yàlla. Jàppal woy wi nga xam ne ci njaal beenug at ya ko Yàlla togge jëf la ko wax, muy woy woo xam ne dana ci wane la nekk ci xelam ci sopp Yàlla ak la mu mos ci neexitu jaamu Yàlla, ba loolee ñoddi ko jëme ko ci Yàlla. Xasida gi nag mooy Sindiidi. Xasida gi nag mi ngi ko woy ci nitti atam yu jëkk jëm ci 30 atam, topp mu woy ko ci njaal beenug sóoboom gi ko Yàlla sóob gu jóge fa moom, ngir mu romb ci jeexiiti nit ñu baax ñi fañ jaaroon mu jaar fa. Yàlla nee na: afalam yasiru fil ardi fa tàkkoona lahum qulubun yaqiluuna biha. Ak woy gi mu woy mu layinu sudóor, topp mu woy Masaalikul Jinaan, topp mu woy ay wasaayil yeneen ak i tagg yu mu tagg yonneen sallallahu alayhi wa sallama. Loolu lépp ci 30 atam ak topp lu ca dolliku lu néew gannaaw bu Maam Mor Anta Sali faatoo ba teg ca lu néew la woy Masaalikul Jinaan, tàmbalee ko mottalee ko taiya boobu yi ñuy wax xuqa, mu def ci melow nit ñu baax ña ak seeni manaqib ak melal seeni doxiin, lim ca toftale ca seeni may. Ba mu amee 39 at wala 38 at, booba nag la futtiku jëm ci liggéeyal yonneen sallallahu alayhi wa sallama, mu won gannaaw lépp les ko daa askane ku dul yonneen, di julli ci moom di ko tagg. Amul yaari at yu mat ci taxawam temm, balaa bu màgg boobii daldi tàbbi, muy dem ci géej gi, bàyyi ko ci junjub dëggalub waxam jamu ne wala nablu wanakum al aaya ahasiba naasu an alaaya. Ana ban balaa moo xeetoog xemmem téefu bakkanam ak doole yaqiinam ci xeeti balaa yi Imaam Xasaaliyu lim ci téeréem bu tudd Ihyaawu Uloomi Diin? Bul defe ne balaab Ayoba ba wàccoon ci yaramam rekk mooy balaa. Xamal ne balaab Nuhin alayhi salaam bokk na ci balaa yi gën a rëy, ndax nag toowoon na ko mbooloo moo xam ne ak wuuteem ak wooteem du leen dolli lu may ak foñ. Lii moo tax ba ñu loree yonneen mu ne: Yàlla yàlla na yërëm sama mbokk Muusaa, loreef na ko lu gën a bari lii te muñ. Addis bi nag Buxaari yu moo ko solo. Imaam Xasaali yu nee na ay yonneen mënula ñàkk ay noon yu koy weddi, faw Yàlla na too ko ko. Wàlli yu it mënula ñàkk ñu réer ñu koy weddi, faw Yàlla na too ko ko. Lii moo tax wàlli yu du ñàkk xeeti lor wu koy dikkal ak xeeti balaa, ñu di leen génne réew ma ñu nekk, ak di leen rambaajeeg buur yi, ak di leen jiiñ kéefër, ak di leen génne ci diine, di wax ne duñu julli wala duñu woor ak yu mel nii. Waroom xam-xam ya war nañoo nekk fa way réer ña ci yéefar yi, na ngay nekke na kay nekke ko watte gëléem gu réy doggitu wurus wu ndaw fa nit ñu réer ña. Bu ñu xoolee rëyaayu gëléem ga ak tuutaayu dogitu wurus wi, ña xamul dañuy defe ne ku weccee dogit wa ak gëléem ga ci yàqkat yu doyadi la bokk. Ñi xam Yàlla ak ñi ko xamul noonu lañu safaanoo. Nekk na ci téere bu tudd Tirmisi yi te wéral na wax ji, nee na balaa lu ñu wàkkiil la ci yonneen yi, topp ko gën, topp ko gën, ku la gën a baax ëpp la am nattu. Noo ngi toll ci xëtum 362. Ma wax man Sëriñ Basiiru ne wenn xeetu nattu desul lu may nattu boobee dal na ko moom sëriñ bi. Lu nekk Yàlla nattoo na ko ko, Yàlla na ko Yàlla gërëm, lu may ku ko seereel lu dul diiney lislaam, muy luy wuuteeg lislaam, loolu dey kenn mësu ko koo seereel. Nun dey li nit ñi bari wuute lépp mësunoo dégg wala nu gis ku ñaaw njort ci moom, waxuma laak tuumaal ko ci menn mbir ci mbiri diine. Loolee du jàpp ni ku ko xam, xanaa ka nga xam ne jàngoroy añaan not na ko ba gañe ko, ndax ku añaan dey Dëggoog Yàlla ci bindeef yi ak ci mbiram ma. Sëriñ bi Yàlla wattu na ko te musal na ko it ci yooye yépp. Mësunoo gis wala nu taxaw ak koo xam ne ñaaw na njort ci sëriñ bi wala mu xalaat ci moom dara lu dul noona. Su amee it mësunu koo dégg. Wante ka nga xam ne xamul sëriñ bi xam-xam bu mat sëkk, xamul ay biram dëgg-dëgg, kookee duma jéem a takk ay biram, ndax kuy àtte lu mu xamul summi na ci baatam ak maandu te boyal na bakkanam ci takkub maandu. Ndeem àtte naa kii, maag moom noo yem ci àtte ba ak ci njortu la, ndax wax na lu mu xamul, man it àtte naa lu ma xamul. Lay njortu la mooy kenn ku mas a ñaaw njort ci moom amul. Bu fekkee nag am na kenn ku mas a ñaaw njort ci moom, kookee musiba dal na ko, ndax bon perte na perte gu biir, te Yàlla dana xareek moom, ndax Yàlla ku lor wàlliyoom mu xeex ak moom. Yàlla ne wa sa yaxlamu lazina salamoo ayya munqalibin yanqalibuuna. 364. Ndeem lii noona la, loolee it noona la. Xeeti balaa yi da daan dikk ci moom di wuutante, su wee dikkee ba dem weneen dikk. Nekkoon na di ku néew lu muy wér, ak wéram tuuti la woon, ku bari ak loru la woon ci jëfandikoo am ndox, wante daf daan xeex ak bakkanam di ko jëfandikoo. Tuumal na seytaane di laabe am ndox, du tiim mukk di saafarawu ci lor jooji ko ndox di lor, ci kem la sunna bëgg ci saafarawu. Daawul saafarawoo lu jóge ci tubaab yi, ba mu mujj not lor yooyee ko daan dal di jóge ci ndox, ba mujj am ndox di saafaraam. Loolu yi moo di cëram ci balaab Ayoba alayhi salaam. Loolu yi nag ànd ak ay wopp ya koy doyadil di ko sonal, yoo xam ne du tàggoog moom ci fani dundam, muy muñ loolee lépp, soxlawoo liggéeyal boroomam. Kenn du xam wéradi yooyee ku dul ku xam sëriñ bi xam-xam bu mat sëkk. Naka génne gi ko ay noonam génne ak rambaaje gi ñu ko doon rambaaje, yooyu yaar moo gën a siiw ñu di ko tudd. Am na ci génne ga ak wétaliku ci waxtaanu wax yi ba waxee waa ji tudd Warxatam ni Nawfal, mu wax yónneen sallallahu alayhi wa sallam, ba ko yónneen nee ndax daa ñu ma génne, mu ne ko waawaaw, kenn mësula dikke aw nitam lu mel ni lii te génne wuñu ko. Romb na la la nga xam ne wéyoon na ci téere bii ci xew-xew yooyee, ci soley génneem ga ak rambaaje ya ak jaxase ya ak tumurankeel ga, la lay xamal ne amaana Yàlla da koo dencal maqaama mi ca tànkam ya mu awoon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, doxale ko ci loxoy nit ñoo xam ne génne wuñu ko lu dul la Xuraysin génne woon yonent, ci feeñal mbirum Yàlla ak màng nit ña jëme ci Yàlla ak dolli ko jublu. Lii rek las ko meree woon, du leneen. Mësunoo xam kenn ci sëriñ su mag si fi nekkoon ku nangoo jaay bakkanam ci wax dëgg, du modaarante kenn, du làqu kenn, donte borom Ndar sax day wax dëgg rekk ngir Yàlla, ragalul ku dul Yàlla, yaakaarul ku dul Yàlla, mu def lii lépp ngir kowel baatub Yàlla rekk. Ku dul moom mësunoo gis ku deme ni moom ci dàq seytaanes bew ci ay kuréelam moom sëriñ bi, muy ay taalubeem, ba mu notal leen seeni bakkan ba kenn du ci fayul boppam. Ku leen mën a tooñit dañu koy bàyyeeg Yàlla. Leerug sëriñ bi nekk na ci seeni xol di dund ci jëf ci kaw siraatal mustaqim, naka mu leen lalale woon ci yaram. Li gën a feeñal loolu ak génneem moom sëriñ bi jële ko ci seen diggante ñoom taalibe yi, te sëriñ bi moo gën a tedd ci seen dereti xol fi ñoom, ak fitna dañu leen fitnaal ñoom taalibe yi gannaaw sëriñ bi, ñu muñ loolee lépp muñu way wéetal Yàlla yu dëggal ya, ba Yàlla daaneel seeni noon, yëkkati seeni daraja ci seen diggante. Ba li am ci mbirum sëriñ bi am mooy sëriñ bi fenk mel ni jant, kenn mënu ko muur, fees fecc ay taalibeem mel noonu ci taalibe yi sëriñ si fi des. Loolee am ci mbiram, am na ci loo xam ne dana la ko feeñalal ci yenn xasidaam yi mu def ci géej gi ba mu wuuteeg boroomam, te mu jagoo yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ca xol ak ci móol.
Mooy ba mu wéeteeg Yàlla ak yonneen ci biir ak ci biti dëgg-dëgg balaam noohin ba ca wooteem nga nit ñu tax ñooñee yës naa ko dënnam ci kaw sëriñ bi. La la koy won mooy lay feeñ ci moom ci dàggeem ak tëkkoom akuk dàqeem ci xasidaam yooyee mu tudd ay cëram ci tuub. Mi ngi tàmbalee ci darajaay ñeenteel ja ci xaaji tuub, ndax tuub ni ko nit ñu baax ñi waxe juróom-ñaari daraja la. Sëriñ bi woyoon na ko ca dénkaaneem ba mu tudde Munaawiru Sudóor, moom la yeesale woyam wa mu tudde woon Mulayyinu Sudóor. Mooy la mu jëkk a taalif ci tasawuf, moom la ca jëkk a woy, mooy njaal beenu la kanamam jëkk a xelmati ak leeram tey xemmem teefu yitteem. Loxoy taalibe yi foye na ko ba amatuñu am nusxaam bu wér, mooy wëndeelu na ci loxoy taalibe yi ba amatuñu téere bu wow. Ba lii amee nag la ko sotti ci moolu Munaawiru Sudóor. Wuute wul ak bu jëkk ba lu may ci barab yu néew, ndax bu jëkk ba dafay jamonoy tàmbali, bu ñaareel ba di ci jamonoy mat. Moo tax mu am ay barab yu néew yu wuute, wante la mu cay saxal ak la mu cay déyal wuute wuñu. Barab yooyee ñu wuute nag mooy lanu yitteel. Danoo bëgg a digal njaal beenug sóoboom, nga xam dëgg dëggi na mu demee jëm ci Yàlla ba ko Yàlla ñoddee jëme ko ci boppam. Loolu sax la feeñale ci ni xutbaam bu jëkk ba la mu ca jublu nag muqaddimaatam bu jëkk ba daanu ko indi fii bu neexee Yàlla, gannaaw bu ma toftalee darajay tuub yi. Fasab xatan xaddoo minal maratibi li tawbatin tudra la dal makaatibi, tawbatu kaafirin minal kufri sadid bi isni rabbihi ila diini sadid, wa tawbatul muxlisi min kabaa'iri, wa tawbatul uduli min saxaa'iri, wa tawbatul muxlisi sil xayraati mimma yasuuhu min al asraati, wa tawbatu saaliki liltifaati min ilalil qalbi wa min aafaati, wa tawbatul wari'i fil jihaati mimma yasuuhu min assubuhaati, wa tawbatul mushaahidiina tajri min xafalaatil qalbi xawfa sajri. Mu ne limeef na martabay tuub ya muy juróom yaar yoo xam ne xameef na ko fa binduwaay ya, mooy jàngu ya. Bu jëkk ba mooy tuubug yéefar ci kéefaram gu targa ci ndigalul boroomam jëm ci diine ju jub, mooy diine lislaam. Ñaareel ba mooy tuubug jaamub Yàlla buy sellal, mu tuub nag bàkkaar yu mag ya. Ñetteel ba mooy tuubug jaamub Yàlla bu maandu, mu tuub bàkkaar yu ndaw ya. Ñeenteel ba mooy tuubug jaamub Yàlla bu bari yiw, mu tuub la ko naqari ci rëcc-rëcc. Juróomeel ba mooy tuubug ku sóobu ci yoonu Yàlla, mu tuub la mu daan gestu ci ràggi xolam ak ci gàkkam. Juróom benneel ba mooy tuubug ku sàmm ci wàll ya, mu tuub nag la ko naqari ciy lënt. Juróom ñaareel ba mooy tuubug way seere ña jëmmi seen boroom, ci tuub nag lañu sàgganoon ci seeni xol ngir ragal Yàlla jàjji leen ba ca mujjug xasida gi. Aboo Taalib ma dëkk Màkka wax na ca téeréem ba tudd Xootul Xulóob, gannaaw ay wax ci tuub, mu ne waral nañu ci ab jaam mu tuub dellu ca boroomam saa yu ko moyee. Loolu mooy tuub gannaaw bu mu àndeek bakkanam ci lu neexul Yàlla, topp bànneexam ci defu ñaawteef, yeexe tuub ga ak nuur ca loola. Ñaari bàkkaar lañu yu ñu booleeg ñaawteef wa. Bu tuubee ñaawteef wa, xereñe tuub ga, bon nag fas na ak jub ci kawuk topp Yàlla ak saxoo yaakaar Yàlla mu kowe mi ci mujj ga. Topp mu tuub ci bàkkaar yu ndaw ya, bañ a yittewoo lu baaxul ak xemmem ko. Mu tuubit ragal bindeef yi ak xemmem dara ci bindeef yi, muy ragal Yàlla rek di yaakaar Yàlla rek. Ndax yooyu ñooy bàkkaari tànneef yi: bañ a xool lu dul Yàlla, bañ a noyyi ci lu dul Yàlla, ak dal ci dara, mooy ne tekk ci dara lu dul Yàlla, ak noppaloo ci dara lu dul Yàlla. Yii mu wax mooy bàkkaarub ñi jige Yàlla yi, moom lay war a def ba nga xam ne desatul ci jaam ba genn wuuteeg boroomam gu ñu xam ba xam-xamam seereel ko ak matal ba ay bàkkaaram yoo yële def ci la Yàlla di gis ca xam-xamub Yàlla mi nga xam ne Yàlla moo ko jagoo moom rek, aw yoonam nekku ca ci loo xam ne ci xam-xam bu mi ngi jóge ci xay boom yoo xam ne dana ko wuññee ci moom ba nekk ragal Yàlla gii dib yool bu mu am wala muy ab delluwaayam ngir li mu nekk ci njàqare ña xam boppam ba jëm ci loo xam ne ak tuddam du jàppandi, kenn du xam ak xetam, mooy gën kenn du foon ak xetam. Mu jóge ci bàkkaar yi way jige Yàlla ña ba nga xam ne mooy jëf yu rafeti ñooñ ndeyjoor ña, ñooy asxaabul yamin. Li tax nag duñu ko mën a tudd mooy dañoo ñàkk ak jàkkaarloog moom, mooy dañu ko gisul te réere nañu it maqaama yooyee fa ñu dul ñoñ tànn ña.
Ñuñ tànn rekk ñooy xam maqaama yooyee ba nekk mbirum ku jege Yàlla, kookii di ku ragal Yàlla te sopp ko, te mu ragal sori Yàlla ci bépp xef ak xippi ak gépp noo ba ca waxtu tasewa, muy ragal loolu it lu ko gaar ndax diggam ak boroomam ci kër gi nga xam ne mooy kërug àdduna ba ca kërug tase ga muy alaaxira, ak ragal la koy dëdduloo Yàlla ak la koy yiir jëmmi Yàlla ci bépp yëngutu ci kër gi muy àdduna ba ca kërug des ga. Ma wax man Sëriñ Basiiru ne lii ak teqalee la ca lañu jóoroon bañ koo teqale, ndax lu ñu farataal cib jaam su moyee boroomam mu tuub dellu ca boroomam. Lii lu matale la ci mbooleem daraja yi ñu askane ci maqaama yi, daraja ju nekk ak martaba bu nekk. Bu boroom moyee Yàlla war na koo tuub dellu ca boroomam, tuub ca gannaaw taxaw ànd ak bakkan ak dëppoog sa bànneex ak nuur ca bàkkaar. Loolu mooy tuubug yéefar. Lii ma wax mooy tuubug kéefar, jóge ci kéefar ga jëm ci diiney lislaam, ndax bakkan dafay digle lu bon, bànneex dafay réeral wàllif yoonu Yàlla. Ku nuur ci bàkkaar, ku fàttale Yàlla boroomam. Yàlla nee na: summa kaana aaxibatu lazina asaa'u soo'e an kasaboo bi ayaatillaahi. Mu dellu wax: inna lazina yudilloona an sabilillahi lahum asabun sadidun bi ma nasoo yowmal xisaabi. Mu dellu wax ba muy ŋàññi naafiq ya: nasoo laha fa nasiyahum. Tuubu koo xam ne yi ñoo di ay meloom mooy dellu jëm ci boroomam ci tudd baatub sellal ba muy laa ilaha illallahu, mu di ko tudd ci làmmiñam tey jëf ak a topp Yàlla ci cëram gannaaw ba mu ko gëmee ci xolam. Lii mooy dëgg-dëgg dellu ci boroomam ma nga xam ne aw taggam màgg na lool, ndeem xereñe na tuub ga, sellal ga, te mu fas jub ga ci topp Yàlla, te mu saxoo aajowoo jëm ci Yàlla mu kowe mi ci mujj ga. Bu lii amee moom kookee ku sell la, ku sóobu la it yoonu jub, topp mu teet bàkkaar yu ndaw ya tey fugloonteeg moom ba mujj dootul toggoo dara ngir xeeb ko wala woyofal ko wala tuutal ko, ba muy mujj gépp ak wuute gu mu mën a doon ci àqam di bàkkaar bu rëy, ndax kookii àgg fi Yàlla bàkkaaram yu ndaw yu mag lay doon fa Yàlla. Kookii ku maandu la, ku jub, ak tuubam mooy tuubug way maandu ña. Topp ba lii amee na jàjj boppam walif yittewoo wala mébét dara lu dul ngërëmal Yàlla, na soppi ab xolam walif lu dul Yàlla, na ko def nag ngir ragal ak màggal wàllu ki nga xam ne dana ko gis, te kooka mooy Yàlla, doonte moom jaam ba gisul Yàlla it, Yàlla mi ngi koy gis. Fa hiya tawbatul xubbaadi, lii mooy tuubug jaamukati Yàlla ya. Ndeem ab xolam fëggu na ba set ci ragal mépp mbindeef ak xemmem mbindeef, mu lim gis mbindeef yi ci jépp jëf muy bokkaale. Googee tuub mooy tuubug way soobu ña, ña di way dëggal ña nga xam ne dëggal nañu, ñu dëddu lu dul na meelug Yàlla màgg na te tedd. Boo xamee ne nag xisaab na bakkanam ci bépp xef ak xippi ak gépp noo ragal mu dem ci neen, kooka nag mooy tuubug aji sàmm, di ko xisaabanteeg bakkanam, di ko ragal Yàlla lool, di yëmmukat jëm ci Yàlla, di ko dellu ci boroomam. Soo xamee ne jaam boobee dogu na jëm ci boroomam te mu segere topp lu jóge ci mboolem fitna ya, dund jëm ci taarub boroomam ba, mooy mu sawar jëm ci taarub Yàlla ba, te mu daw di wattandeku dellu ci dara lu dul Yàlla, fàtte noflaay, mu gis ne yii yépp bàkkaar bu màgg la ngir màggug boroomam ak saxug teewam fa Yàlla, mooy tuubug way seere ña Yàlla di ko gis ci seer ci seeni bëti xol. Loola mooy bàkkaarub way jigéen ña Yàlla. Dana dem nag ba dara ci wuute du des seen digg ak Yàlla, lépp di dëppoo ba nga xam ne xam-xamam moo koy seereel ak matale. Niki Aboo Taalib waxe, day mujj ay bàkkaaram di jóge ci yar yër xam-xamu sunu borom ba ci moom, day mujj mel ni ku xam dara ci moom, te loolu dafa mel ni ëpp na ab jaam. Moo tax ñu jàppe ko bàkkaar. Waxtu wu nekk mi ngi ci jàkkaarloog màggug Yàlla ak ragal yàllaam di gën a màgg ngir dogu ga muy dogu ca màgg ga, ca xam Yàlla. Ña xam Yàlla dëgg-dëgg ñoo ko ragal dëgg ak diggante jàkkaarloog taarub Yàlla ba muy féex noppalu ngir loolu, muy bég ca loolu. Xaala taala: ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanoon. Nan indi ab junj boo xam ne dana la leeralal la mu nekke woon moom sëriñ bi radiallahu anhu, la mu nekke woon ci saxoo tuub ak màndargay tuub yema amee woon ci xisaab boppam ak fugloog bakkanam ak sonal bakkanam. Loola nag danaa ko indi ci benn sew-sew, mooy wax ju rafet te am maanaa, mooy naka sëriñ bi la doon aadaam ci mbooleem ay yëngutoom. Yett yëf la woon.
Mooy jiital yéene ak tudd Yàlla baatu bismillahi rahmaani rahimi ak jëkkam ndeyjoor ak wetu ndeyjoor. Xaala sallallahu alayhi wa sallama, jëf mi ngi ci yéene, ku ne la mu yéene rekk lay am ci jëfam. Naka lii nekke ca soley Buxaari yu, da nga gis la nekk ca jiital yéene ci jépp aada ak gépp jaamu ak sellalam jëm ci Yàlla. Loola mooy tax jëf ji mucc ci bokkaale. Yàlla ne wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Te dana nekk aada it di waruwaayu jaamu Yàlla ngir ak taxawam ak saxoo kartan gu mu am moom aada ci jaamu Yàlla, ngir seen tarug fugloonte ak saxoo teew ak xisaabante ak sunu lënt ak sonalante, ndax aw yaram benn muy aji yëngu wala muy aji dal bañ a yëngu. Lépp ci yii, benn mu nekk ci coobareem nga xam ne moo ko tey, wala mu nekk ci loroom muy ñàkk tey. Lépp ci yaar yii yéene am na ci aw yoon. Moom lay wax ab dugguwaay. Bu dee yëngutug coobare amul laajte, wala mu nekk ci jamonoy dal ja, bon nag ma ngay amee ci gërëm melow jëf joojee tàbbi, mooy melow jëf joojee am, muy la Yàlla def ak wàkkiirlu ak joyal ga, ndax gërëm àtteb Yàlla benn mën naa nekk ci sellal njaam ga, nangu ko, nangu ga dib jaam. Bu ca nekkee loolu mooy yéene, wala yéene mooy tàmbaliwaay ba, moom nag muy mottali ga. Naka ko waxe Sahlum nu Abdillahi, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na mooy la nekk di xalaati xol. Nee na mooy sabab su jëkk sa ci sosug yitte ak nameel ak dogu ak jublu. Màndargam gërëm mooy xel mu dal. Loola nag jëfi yéene lu feeñ la ca ba tey. Wante yëngatu goo xam ne du tayeef, yëngutug lor la, niki aada yi ak jëf yi, mooy la nga xam ne aada moo ko jëf, boroom jëfu ko, loo xam ne aadaa la ko tax a def, bari woo ca pexe, wala loo xam ne du loo jublu woon, mu seet seet am, mel ni loo mënta ñàkk a def. Lu cay ajukaayu yéene mooy rafet njort ci Yàlla ak dëggal sa yaakaar jëme ci Yàlla. Ñoom ñaar ñooy cosaani wàkkiirlu ci Yàlla ak joyal say biir ci Yàlla. Ci koo xam ne ak xam-xam ak xamam Yàlla mat na wala wér na lay mën a bàyyi ko. Te dëggug yaqiinamit mooy fàttaliku Yàlla ci jamonoy mbégte wala jamonoy njàqare, mooy jamono ju neex wala ju naqari. Akuk cantamit naka ku nangu dib jaam sàkkoo la koy defee. Ak taqoom tudd Yàlla akub taxawaayam ci sant Yàlla du nekk lu may mu jóge ci sellal gu mat sëkk. Loolu nag du mën a am, du mën a mat mu jóge ci ku dëggal ak dëggoom ci jëf faratay Yàlla ya ko war ci wàllu Yàlla ka tedd te màgg. Noo ngi toll ci xëtum 384. Moom lii mooy matuk yéene. Da nga gis ci lii ne kenn du mën a dëkkee saxal yéene fu mu toll ci biir yépp ak anam yépp, lu may ku saxal ak fugloom ak Yàlla ngir gisug sunu boroom mi aji fuglu ja yu feeñam ak yu nëbboom, muy koo xam ne day xisaab boppam ngir dara bañ a facc ci jëfam lu mu tuuti tuuti, day jëm rekk ca la tax ñu bind ko te di ko tàmm tàmmlu ba muy mujj di aadaam ju ñu miin, lu may ka nga xam ne jiyaar naag bakkanam dëgg-dëgg jiyaar ba mu not bakkanam ba Yàlla tudd naag sellam te kawe na jubal ko ci yoonam, ànd ak moom it ci yoonam wa. Wallazina jaahadoo fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinina. Maqaama mi am na ay màndarga yu muy lëkkool, mooy yu muy àndal, am na it ay seere yu muy àndal ci saahiras boroomam. La ca jëkk mooy mu sellal diineem ngir jëmmi boroomam mu kowe ma, ak jublu anamu gërëm ci mbooleem ay yëngtoom akuk dalam. La dib tegtalam mooy dundal baatinam ci fugloonte ak soreek càggante ak neen, moo di la amul njariñ ci wax ak ci jëf. Doo ko fekk lu may muy aji jëf, du toog mukk loxoy neen wala muy sikkar di tudd Yàlla, dëkkee tudd Yàlla ngir ragal Yàlla, dëkkee sant Yàlla ngir xemmem aw des amu ca. Lii ma wax mooy mbirum sëriñ bi radiallahu anhu. Xaritam bu tedd dikkal na ko bés, muy Seex Sidil Muxtaar, doomi Seex Sidiya mu mag ma. Sëriñ bi tàllal kanam bég ci moom lool, tàmbali di ko defal xeeti ganale, mu tàmbali moom it di jàmmat sante nis ko xame. Naa ko na nga def. Sëriñ bi soppi jublu ga jëme ko ci lu am njariñ, naa ko sunu mbir mooy bàyyi lu amul njariñ, daldi muuñ. Noonu la yonneen ka muy liggéeyal daan def. Daana mbóorent waaye dëgg rekk lay wax. Ab muritam mas na koo dikkal moom sëriñ bi di jàmmanteeg moom ci nuyoo. Muritam boobee naa ko naka sa mbir, naka sa jàmm?
Na nga xame ne loolu mooy aada fi nun. Sëriñ bi dog wax ja, ndax kooka mi ngi bokk ca ñamuy tarbiya. Sëriñ bi ne ko: ndax xam nga luy jàmm? Jàmm mooy liimaanu ak lislaamu ak lixsaanu ak sax ca. Man Sëriñ Basiiru Mbàkke, sëriñ bi mos na maa wax benn bés ne ma sama kër gii mosee su cee tëral dara, mu yére yi ci nekk li muy yaayaa ak xeeti àddiya yi li muy bari bari, lu moy dafay taxaw di sàbbaal boroomam ànd ak sant boroomam gu dolliku ca sant ga nga xam ne jikko wóoleef na leen ko, lu nekk dana ko def. Yàlla moo ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Loolu la ko waral sëriñ bi du tëral dara, du yëkkati dara, lu may loolee ànd naag yéene ju yiw ju baax ak nangu daldi royaat gu jóge ci Yàlla jëm ci yéene joojee ca melo wañu ko jagleel ngir yéene moom sëriñ bi radiallahu anhu, ndax yéene mooy kulóoru jëf. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na naka jëf yi ñi ngi ci yéene. Gannaaw baat yi jóge ci yonent mi nga xam ne moo xàll yoon wi, sikk desatul ci kàttanug yéene su jógee moom yéene ji ca way sellal ña, ña di way dëggal. Ndeem yonent moo wax kàttanug yéene ak doole yéene bu jógee ci ku baax, ku sellal, ku dëggal, mën na lu nekk. Lii melowu tedd la wu rëy lool, wante kuy faale mbindeef ci jëf du ko mën a am. Muritam bu màgg bu ñuy wax Seyxu Ibrahima Faal nettali na ma man Sëriñ Basiiru, te moom ma nga bokk ca jàmbaari Pastéef ya ba xaw a mel ni sëriñam ba. Mu ne ma la nga xam ne moom laa jëkk a fasanteeg sëriñ bi radiyallahu anhu ci jébbulu akuk jaayante, dama ko ne man daal dara taxumaa jóge sama kër lu may sàkku ab sëriñ bu mën a àggale ci Yàlla, boo xam ne danaa gis ciw meloom leerug dëgg goo xam ne dana dindi lëndëmi bindeef yi, te kiimaani Yàlla mu dëgguma it di feeñ ci moom bu wér. Te man dey ku mel melo wii bu ma gisul woon ci moom dara lu dul ab armeelam, kon it sama yéene ju dëggu ci moom dana ma jotal la ma bëgg. Man nag maa ngi jaayanteeg yow ci ne àdduna sii bu ñu ma ci jox dara, doonte ab kawar la itam, la di sama yitte daal mooy Yàlla ak kër gu mujj ga muy àllaaxira. Nee na sunu sëriñ radiyallahu anhu ne ko: yow Ibrahima, man mii dey bu ma gisul woon dara ci ay jeexitam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam lu dul biddiw yi nuy gis ak asamaan si nga xam ne wóor na ma ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na ko xool, kon itam dey ma mën a waat ne sama yéene ci moom ak sama cofeel danañu ma gàddul fajug sama aajo. Te nag teete ga Yàlla di teete jaam ba mi ngi jóge ci baaxeem ga jiitu jóge ci moom Yàlla taala jëm ca jaam ba, mu jagleel ko ko, mu jagleel ko ka mu wërsëgale mu gëm ko tey soppe ci moom. Man nag danaa jaayanteeg yow ci def ndigal ak bàyyi tere ak yéegal sa itte jëme ci Yàlla. Bul yaakaar nag ci àdduna mbaar moo xam ne dana la may ker, waxuma laa jabar wala kër. Naka noonu muritam bu mag boobee tudd Aadama Géy, ba mu ko dikkalee di jaayante ak moom, daf ko ne ndeem da ngay bëgg loolee nag na nga wogu, bul bëgg jabar, bul bëgg alal, na nga daddu walif àddina, na nga jublu ci Yàlla ak kërug àllaaxira. Mu def ko taqoowul ak sëriñ bi jamono ju néew, ab dënnam daldi wubbiku, mu daldi ñoddiku moom sëriñ Aadama Géy jëm ci Yàlla. Moom Aadama nag bokkoon na ci ñi Yàlla daan won mbirum bindeef yi, boroom kës fu la woon, daan na feeñal lu bari lu ñu daan nëbb, daan na jàjj ay taalibeem di leen tere jëw, te booba mu sori leen lool ci lu bari. Daan na yónnee ci ab taalibeem di ko tere mbir moo xam ne sàkk woon na ko ci lu nëbb, kenn xamu ko. Daan na wax nit ña lañu nëbb ci seeni néeg ak lañu lekk ci seeni néeg. Daan na feeñal ay pexe yoo xam ne dañu ko samp ngir moom. Loolu lépp dana ko xam ci gannaaw ak fàddum mooy fu mu nekkul. Yàlla joxoon na ko ci saafara jàngoro yi ak metit yi ci raay rekk wala ak laal mu daldi sedd. Lenn ci waa Kajoor nettali nañu ma man Sëriñ Basiiru ne naka Sàmba Lawbe buur ba, ba mu jébbalee boppam français ci Ndar, ñu nangu ay ngànnaayam ak naari góoram, te booba mu nekk ca dun ba, mënalul boppam dara, du lor du njariñ. Tegtaleef na ko sëriñ bii muy sëriñ Adama Gueye ngir mu sàkkoo xettaliku ci moom ci ñaan. Sëriñ Adama ne leen loolu lu jàppandi la ci Yàlla, andil leen ma suufas Kajoor. Ba ñu ko yotee suuf sa mu fanaanoo ko, ba mu xëyee mu ne leen seen mbir mat na, am ngeen la ngeen doon xemmem di ko wut, da ngeen dellu moomaat nguur ga jële ko ci tubaab yi. Loolee amul ay bés Lu may boroom Ndar jubóog ñoom sampaat ko muy buur. Lenn bokki muritam yi ne ko foo jële lii, na nga ko amee? Mu ne amewuma ko ci dara lu dul tëral naa suuf sa ci sama kanam, teewlu baa ci nëb sunu sëriñ radiallahu anhu, ma wàqante ak moom: yow sama sang, dellool gaa yi ñu ñibbi ci seen suuf ak nguur ga la am booba la am. Ba ma xëyee sikku ma ne seen aajo faju na ci barkeb sëriñ bi. Naka noonu Ibrahima Faal ba mu jaayanteeg moom amul ay at lu may mbooloo mu bari daje ci loxoom, mu di leen digal di leen tere. Ay junni jébbalu ci moom ci murit yi ak ay fukki junni jébbalu na it ci moom ay junni yu bari ci ceddoy Kajoor ak Bawal ak Siin, ci néegi waa nguur gi ak seeni dag muy mooy seeni topp. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne dana jox lu ko neex ka ko neex. Siboon nañu àdduna mu tofal leen ko, mooy mu jox leen ko ñu xeme moon Yàlla, Yàlla jeexal leen ci boppam, ñu dem ci Yàlla ba jeex mu desal leen ci xamam. Xame nga ci ñaar ñii nga xam ne ñooy njaal beenu murit yi, li leen Yàlla may ngëneel la lu jóge fa Yàlla, wante sàkkuwuñu ko woon. Loolu moo tax ñu taxaw ci sant Yàlla mu kowe ma, ñu di ko dundal ci yoonu Yàlla ak dëkkee jëf lu baax ak tabe lool ca alal joojee ak di ca defar ak bokk ak di jox gaa yu baax ya ay àddiya yu rëy. Ba ñu amee melo wi nga xam ne kenn mësu koo am gannaaw saaba ya ak ña toppan ca saaba ya. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ci nguur ku ko sàkku Yàlla bàyyi la ak moom, mooy du la ca dimbali. Koo xam ne sàkku woo ko Yàlla dimbali la ca, yoralal la ko. Moo tax bañ koo sàkku ba Yàlla jox la ko moo gën. Nan jàpp xalima gi bàyyi ñii ba ci ay waxtoom te dellu jëm ci saraa lenn mbirum ci ay maqaamaam, mooy leenu nekkoon di ko wax ci mbirum murit bu baax bii ak seeni melo. Nangu bàyyi dellu ca saraa lenn mbiri sëriñ bi ci ay maqaamaam radiyallahu anhu. Dananu wax ne bokk na ci tegtale mbiram yooyee tudd Yàlla ci làmmiñam ci mbooleem fu mu toll. Daan na tudd Yàlla naka yonnen sallallahu alayhi wa sallama daana dëkkee tudd Yàlla. Wére na ci waxi Aysatu radiyallahu anha, nee na yonnen daan na tudd Yàlla ci mbooleem ay waxtoom. Yàlla wax na ne ladina yaskuruuna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Loolee màndarga mu feeñ la ci mbirum sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax moom sëriñ bi du sàggane tudd Yàlla, du ko woyofal ci yëngoom gu nekk ak jëfandikoom gu nekk. Day tudd Yàlla mu ànd ak yéene ci foo ko mas a gis sëriñ bi jàkkaarloog moom dana xam lii ma wax. Ku teewe nag dana gis loo xam ne ku teewewul du ko gis. Da nga gis derub kanamam di tàlli ak di ngëbu ci jeexitali seeni seere taarub Yàlla ak ci màggam fa gépp soppax ndiku. Daan na bijj laamuk turu boroomam boroom màgg gi niki turu Yàlla bijji goo xam ne dana la xamal ragalu ka mu tudd ak màggam fa moom mi koy tudd. Bu jëf ji matee nag mu sawar te daldi tàllal kanam te daldi bég mbégum koo xam ne dafa jege ab soppeem te mu dugg ci sange soo xam ne naagu na ci ab noonam, xam na ne am noonam du mën a yëgsi ci moom. Nekkoon na sëriñ bi radiyallahu anhu di delloo lépp loo xam ne kenn tudd ca Yàlla ba mu def ko ci melow lu ñu tudd Yàlla. Naka nga tëral fi moom dara wala nga lalal ko dara loolal ci suuf wala nga sotti am ndox wala nga defar aw ñam, boo tuddul Yàlla ca ba nga koy jëf dana ko yëkkati, du ko jariñoo ba ba nga koy delloo ci tudd Yàlla. Naka man Sëriñ Basiiru teewe naa benn bés ab muritam andi aw ñam woo xam ne ka ko togg miinul sëriñ bi ba xam aadaam. Mu ne ko moom sëriñ bi, yal na ko Yàlla gërëm, ba léegi yaa ngi may indil ñam yi nga xam ne daanaka ñoo médd yam fi man. Xanaa xamuloo ne lu ñu tuddul Yàlla ba ñu koy def moo médd yam fi man. Topp mu muuñ jëmale ko ci moom. Lii ko sëriñ bi wax ak yar la ak xër, bëgg koo yar ci sunna. Bu kookee bokkul woon ca ña ko wóolu ci seen diine te muy ku ñuy laaj moom sëriñ bi ak jubalam, kon sëriñ bi du ko ko biral, waxu malaak mu di ko ca yedd. Ak sàmmoon teem ak tudd Yàlla ci gépp soppiku ak gépp jëf tegtal la bu wér ci sàmmoon teem ak sunna. Naka tudd Yàlla lu ñu yoonal la ci lu bari ci aada yi ak jaamu yi. Seetal hadiisu Buxaari yu nee na ca su guddi gi lëndëmee na ngeen wuuf seeni gone, mooy na ngeen leen fekk ba mu wax ne wubal sa bunt wax bismillaahi, na nga fay sa làmp tudd Yàlla, na nga takk sa mbuus tudd Yàlla, Na nga muur sa ndab te tudd Yàlla. Lii daf lay xamal ne tudd Yàlla lu ñu yitte woo la ci seeni mbir, ci soppandiku gu nekk, naka ñu ko xame ci seen mbir ñoom gaa yu baax ya, Yàlla na leen Yàlla dolli ngërëm. Li tax ñu di ko def nag moo di sàmm wanteeg ay teggiin ngir lañu seere taxawaay ba ak topp sunna ak nattale ko ci mbooleem bir ya. Nekkoon na moom sëriñ bi radiyallahu anhu di nattale sunna ci jëf ju nekk ak di ndey joorlu, na ko addi solo jóge fa Buxaari yu mu ne jëf ju nekk da koy defe ndey joor. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na yéem ak ndey joorloom buy sol ay dàllam ak a jartu ak laabam ak ay biram yépp lu ca nekk daan na ca taamu wetu ndeyjoor. Naka sëriñ bi dara du bàyyi ko ci moom muy ak geestu wala ak yëngutu lu tuuti tuuti lu may nattale na ca ak ndeyjoorlu. Ay biram yépp dana ca sàkku mu defe ko wàllu ndeyjoor ngir roy yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dikk naa fi moom man sëriñ Basiru Mbàkke benn bés te nekk ci sama jiba addiya joo xam ne muritam bu tudd Muhammadu Faal doon ko farlu tey ku nangoo jaamu Yàlla moo ko ko yónnee jox ma ko. Ba ma dikkee ma dugal sama loxob càmmoy ci sama jiba ngir jiba yi ci lu gën a bari daf daan nekk ci wàllu càmmoy. Ba ma ko génnee moom àddiya ja mu gëdd ma xoolaat ma bu baax, mu ne ndax noonu la? Ma daldi tiit ndax man ku ko ragaloon laa di ku bari kersa ci moom. Naka nga xam ne aw nitam ñépp noonu lañu meloon ak moom, ñépp dañu ko yarason lool ragal ko. Mu ne ma wàllu càmmooy mooy da ngay jëf-jëfi càmmooy. Ba mu ma ko waxee ma wëlbatiku ci ndeyjoor, ma xam ne la def ci sama yar di samay teggiin ak sama topp sunna moo gën a bari li ma ci am. Bokk na ci seerey loolee ak yeewoom ak yeeteem ci bépp xeppiinu bët jëm ci di ëffal ak a tànn la gën a kowe, topp la gën a topp la gën ci taxawal jaamu Yàlla yi ak tëral sonal bakkanam ci sàmm, du wubbi koo genn déeyaale ci déeyaale ya lu may ci istixfaar, moo di balu. Benn bés du wéy lu may jàppe na ko muy aji rëccu ngir xeeb la mu ca jëf ci jaamu Yàlla. Jant du so mukk ndare ma ngay naqaroo gàttug booba bëccëg ngir la mu yenu ci jaamu muy farata yooyee ànd ak sarti wéram ak sarti matam ak ay ngëneelam. Topp la ñuy wax naafila, mu di ku def namu mu di ko def na mu gën a baaxe ci ay dëkkuwaayam ba ca njollaxtan la jëkk farata ya ak gannaaw farata ya ak yooyee ngëneel ya mu daan def ci julli yoor yoor ak Alxuraan ja mu daan jàng ci diggante yooyee ak déeyaaleeg Yàlla ya mu daan def ci xolam ak ci làmmiñam ak ci xalimaam, mooy julli ci sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallama. Topp mu teg ca ay jégglu yu bari lool, topp mu teg ca ay sàkku yu muy sàkku ci Yàlla ak ñaan Yàlla yu mu koy ñaan, mu ànd ak tuub gu sell ak toroxlu. Topp ay diggante yu muy am ci aajoy nit ñi, ñay sàkku ku leen jubal ak ñay siyaare, muy toxoo ci barab yi jëm ci yeneen, te du dugg ci menn lef ci lef yii lu may ma ngay tuub tuub gu sell tey mitiitlu ngir la nga xam ne deef na ko wubbi ci kanamam ci bunti ngërëm ci yooyee ngëneel, muy jàppe la mu jóge muy fo ngir la mu jublu waxtu wu ne mu gën a jaaju, jàppe la mu weesu muy fo, te di ko ñoddi di ko sóob muy yenn ngëneel yi di ko àgg ngir bari deltoom ci aayay Alxuraan ya ak sunna yonent sallallahu alayhi wa sallama, ak buunam daldi wubbiku jëm ci yoo yële. Ak guddi du dikk mukk lu may néggandiku na ko lu yàgg lool, bëgg mu dikk ngir xër ca la mu cay dajale ci ngëneel ya nga xam ne jàmbaari guddi ya ñoo koy cay am. Mu taxaw guddi googee lépp ci julli ak jàng Alxuraan ak sàbbaal Yàlla ak bind ca jubluwaay yii mooy julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama ak tagg ko sallallahu alayhi wa sallama ngir màggal wàllug Yàlla mu kowe mi, tudd na ak sellam ci feeñu kàttanam ànd akuk nammeelam mu feeñ ci matuk njaal biinu bindeef yi, tey ka gën a tedd ci yonentam ya mu yónni ci dëgg, muy ko lab ci sopp yonent sallallahu alayhi wa sallama. Moom sëriñ bi tuub gu sell ci àqi sëriñ bi, yal na ko Yàlla gërëm, du dara lu may ak taqoom ci seesi ngëneel ya jóge ci yii jëm ci yii ak demam akuk dikkam ci seen diggante di jaabante, mooy tuubu koo xam ne Yàlla wan na ko xam-xam ba fàddu ci bépp xefiinu bët ak xippeem, mooy tuub goo xam ne cëri aarifiina lott nañu ca, kenn ci aarifiina billaahi àggu ca.
Muy yéeg ci ay maqaama ak mbiri daraja ak jige Yàlla, wuti jige ga jëm ci lu amul ab dayo, muy loo xam ne ma nga jóge ca ndollant mànga siini ndollantam la, muy ya nga xam ne ab yonnen bu ñu yónni du ko doyle, malaaka mu ñu jigelit du ca doyle. Yàlla waxante naag sangu bindeef yi ne ko waxul rabbi sidni ilman. Nee na ba tey la in sakkartum la asidanakum. Waa firdawsi ña nekk ca daaril jannati di fa am la leen neex, doyle wuñu ca, ndax nee na wala day naa masidun. Xanaa gisoo ko ci njaal beenu tàmbaleem muy wax ci xasidaam gu tudd Yàllaahu bil Mustafa, xasidatu ga nga xam ne nee naa la mooy njaal beenu ak ñoddi koom jëm ca Yàlla, gannaaw ba mu limee ñamu jokk ca ñoom, màggal leen, bàyyiwul kenn ci ay turam ak turi ka mottali yonent yépp, tey njiital ñañu yónni ña alayhi salaatu wasalaam, ak na mu mànge turi yonnen ya ak yilimaani ngër ya, ña nga xam ne dañoo wuute ci yenn bàngaas yi ci lislaam. Gannaaw ba mu limee malaaka yi jige Yàlla, gannaaw loolu mu lim turi wàllu ya, ñooña la ñuy wax saalixiina ya. Def na loolu lépp ci fasale kenn kenn ak jóor, mooy bañ a fasale. Da nga gis ko ci xasiida gii muy jiital ak balu Yàlla, gannaaw loolu muy sàkku ak bañ a dog te àggul fa mu jëm, di ñaan bañ a am menn ndog mu koy tee àgg fa Yàlla ma muy sàkku. Xasida gi nag taqale na ca li mu doon ñaan, wax ko ci benn benn, jóor na ko it wax ko benn, ndax woyam wii moom du nekk di la koy lalal ci la nga xam ne façon na koo cëroo ci xeeti mat mat goo xam ne kenn mësu faa àgg, ak xeeti sàkkoo dugg ci sange soo xam ne ku ca dugg raw, kenn du man dara ci yow. Aha kañ, lii kay mooy lalal loolee. Seetal na muy giñale sunu boroom, mu di ko giñal te di ko ñaan ci sangu bindeef yi ak yonnen yi ak malaaka yi ak nit ñu yiw ñu baax ñu ragal Yàlla. Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu. Ba na mu jullee ci moom, yonent bi salmal ci moom, boole koog ñoñam ña ak saxaabaam ya ak soxnaam ya. Balix salaati wa taslimi alayhi lahoo wal aali wa saxbi wal aswaaji Yàllaahu. Ba mu àgg ci wax wa asbilanna alayna rabbi haafiyatan wa hab lana al qasda fi daarayni Yàllaahu. Yow sama boroom, na nga sëmbërtal ci nun jàmm ju bari, te Yàlla na nga nu may ak jub ci yaari kër yi, muy àddina ak alaxira. Na nga seet na muy wéetale ay yitteem ak na muy wérale yéeneem ci jaamu Yàllaam, ànd ak julli ak sëlmal ci yonneen sallallahu alayhi wa sallama, nañu ko ko digale. Naka moom sëriñ bi bàyyiwul dara loo xam ne def na sàkkoo jokkoo ci moom Yàlla ci ay tereem ak ci ay téereem ak yonnenam ak malaakaam, lu may sàkku na caa jokk jëm ci Yàlla ngir saxal sababi xam Yàlla ga jóge ci moom, ngir daw ci lu ñu sàkkoo xereñeg aji bind ja. Li tax mu daan def lii ma wax dafay saxal ak xamam Yàlla, muy dox fa àtteb Yàlla daan dox, mooy àtteb Yàlla fa mu daan jaar la jaar moom sëriñ bi. Ndax lu waay bëgg am na fu mu war a jaar ba am ko, am na foo xam ne su ca jaaree ca la gën a bari ci àtteb Yàlla du ko am. Moo tax ma teg ca ne daan na yenn lépp ci sabab suñu gërëm fa Yàlla, ngir wéetal boppam, dindi ci boppam bépp man-man, xam ne mënalul boppam dara, ak takkaayoo matuk boroomam, matuk Yàlla la defoon muy takkaayam. Xoolal na mu feeñale ak ñàkkam akuk lottam, ak ba mu tàllalee Yàlla, tudd naa ak sellam, loxob soxlawoo ci taxawal la di jaamu dëgg-dëgg ca la nga xam ne ak roy ndigal la, muy ñaan Yàlla def ci yitteem jépp, di ko woo ci turam wu màgg wi, tey jokk ci nit ñu baax ña, ñooy saalihiina ya. Gannaaw ba mu jullee ci yonnen sallallahu alayhi wa sallam, ngirub saxal ne naka jëf yi doonte jaam bi farlu na ci sellal ko, du yayoo nag moom jëf joojee ak nangoom di yëkkati ga jëme ko ca sunu boroom, lu may ci baaxuk Yàlla mu kawe mi. Ndax ab jaam amul dara ci boppam, waxuma laa fàggu téefam, ndax su sellee Yàlla moo ko dimbali ba mu sell, nde moom mënu koo sellal ci ngóoraam. Loolu moo tax mu sàkku ràmmu ci boroomam ngir mu nangu jëfam fa moom. Kon noo ngi yem fii ci bandub ñeenteel bi, xëtum 415, di séentu bandab juróomeel bi insha allahu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.